Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Ñu dem très rapidement, dama dugg ci tuuti waxtaan ci faay yi nga xam ni gis nañ ko. Lu ci mel ni daanaka Touba, la plupart dañu gis ni Wàllu teg na fa tànk. Lu demee ni Thiès, Dakar ci boppam. Toujours da ngay gis ni opposition bi da koo ŋànk, coalition Yewwi Wallu téye nañ ko. Ak yeneen ak yeneen à Saint-Louis, expliqué nañu ci bare bari zone parce que bëgguñu dugg parce que bari na. Mais ñu dem ba ci Médina, li gaaxal ni lu bare bari muy diwaanu Médina. Bamba Fall mi nga xamante ni dafa téye woon Médina, boo Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñoom ñëpp ne woon fa, dafa ñëw téye woon ko ci loxoom ne fii maay borom. Ci local yi gis nañ ko. Tout le temps da ngay gis ni moom day wane boppam. Mais législative yi gis nañu ba mu jógee ci local yi rejoindre ki nga xamante ne camp du président, gis nañu nag législative yi signal bu doy waar ñëwaat na foofu tamit, ñu perte Médina. Noo jàngate loolu?
Waaw, mais nag maa ngi lay wax ne la le plus grand perdant, le plus grand perdant ci histoire politique du Sénégal mooy Bamba Fall.
Nga teg ko fan?
Waaw, c'est lui le plus grand perdant parce que gis nga.
Fan nga ko teg?
Transhumé dafa am système bu ñu koy defee. Xam nga, yàlla na ko Yàlla yërëm, Ousmane Tanor Dieng. Su transhumé woon, benn Sénégalais du ko vaar, benn Sénégalais du yëkkati kaddu boo xam ne Ousmane Tanor Dieng moo ko wax, muy kaddu bu ñaaw, mu jëlee ko ci jëmmam, jëmale ko ci pouvoir. Ousmane Tanor Dieng moom, il était un homme d'État, dafa xam état ba pare, dafa sérieux, dafa jub, dafa maandu te dafa téye njàmburam.
Ba léegi dafa téye même malgré.
Vous voyez.
Malgré newu fi ba léegi. Mais dëkkam ba léegi moom moo ko téye.
Waaw, xam nga, boo gisee ma la jox exemple Ousmane Tanor Dieng, c'est pour revenir à Bamba Fall. Xam nga, Bamba, li ñuy wax ne trop de communication tue la communication. Bamba Fall dafa aveugle ci teraanga àddina. Su ma ko waxee mooy gumba la ci teraanga àddina, te gumba googu mu gumba gumba ci teraanga àddina, population bi ko may ba mu accéder au pouvoir, c'est la population de Médina. Population boobu nag ñoom ñoo wëlbatiku ne ko yaakaar bi ñu amoon ci yow, su fekkente ne yow pouvoiriste nga, su fekkente ne yow intérêt crypto personnel moo la tax a jóg, bis boo ñëwaatee à la base danañ la wan na leen mbir mi du yow, ñun la. Donc sanction boobu nag moom la ko waa Médina jox. Et puis pour wax la ne la Bamba Fall, pour mu liggéeyaat ba population bu Médina gëm ko, ba Sénégalais yi gëm ko, loolu xanaa mu dem Màkka sulliwaat néew ya fa nekk, indi ko Sénégal, ñu soog koo gëm. Su Bamba Fall mënul loolu moom, il est foutu ci politique.
Ah bon?
Waaw, Bamba Fall moom, il est foutu ci politique.
Il est foutu.
Waaw, il est foutu moom.
Sa njàngat loolu.
Non, moom il est fini.
Actuellement mën na defaat ay pas.
Non, mais Bamba Fall jeexal na ci Sénégal. Bamba Fall moom, Bamba Fall moom.
D'accord, bi ñu xoolee Bougane tuuti rek, dañ ko ci njàmbaas foofu. Bougane Gueye, gis nañu local bi àndoon nañu ñoom ñaar, mais Bougane dañ ko rejeté. Mais malgré toogul, mais dafa battre campagne, nekk ci terrain bi pour ñu voter contre le pouvoir. Noo ko gisee? Mu mel ni moom tam dafa jàpp ni keroog ndam la, moom ndam la jàpp, parce que lu ci bëri moom tamit signal la doon wax foofu tamit, dafa mel ni benn message fort bi mu doon sànniwaat foofu la.
Waaw, moom aussi dafa bokk ci jàmbaar yi nga xamante ne bii amuñu chance.
Amuñu chance.
Waaw.
C'est-à-dire loo bëgg a wax?
Maanaam Bougane jàmbaar la, mais jàmbaar bu ñàkk chance la, te chance bi xañu ko boppam, population bi xañuñu ko, waaye ay adversaire am di état ñoo ko xañ chance boobu.
Ay adversaire am.
Waaw, parce que tey aujourd'hui lépp lu ñuy laaj ci wàllu signataire, lépp lu ñuy laaj pour que yow aujourd'hui bi ñu demee ci côté pour que yow en réalité nga wàcc pour waxtaan ak Sénégalais yi, pour que ñoom ñu signal la, wan ne la yow kat doy nga ñu bokk ci élection yi. Ba ko Bougane defee, dafa am plus que liñ ko doon laaj. Mais bi mu demee, ses adversaires, c'est l'État du Sénégal, ñoo ko ne yow doo bokk ci élection yow.
Mais est-ce que jaar na yoon lañ ko laajoon tam?
Ah.
Ay moromam.
Mais
ñoom Pape Djibril ak ñeneen ak ñeneen.
Mais tey bu ñu demee ba Pape Djibril mën a am aussi parrainage yoo xamante ne bii, donc Bougane Gueye Dany, loolu kenn waxatul Bougane. Vous voyez, donc nit ñi kay li fi nekk mooy état bi mooy xool ku muy bëreel ak ku mu dul bëreel, loolu mooy réalité bi. Xam nga, donc loolu nag buñ ci nekkee, xam nga dëgg nag boo koy wax ci Sénégal, boo ko waxee mu jëm ci camp bi, ña far ca camp boobu dañ lay sànni xeer, saaga la ne kii nangam nangam wax. Mais dëgg moom su waay bul ci wut ku mu neex ak ku mu naqari, wut ci Yàlla. Su Yàlla bëggee ci dëgg gi ngay wax, keneen ku mer loolu moom la engagé. Waaye ñun bu ñuy wax dëgg la ñuy wax. Ay Sénégalais lañ, ci réew mi la ñu bokk, ci réew mi la ñu dëkk, dañoo xam li xew ci réew mi, te loolu moo am.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.